Bëgg cee boole sa kër doo ko man, te kër dafa dañ koy yor. Boo wàccee te sawaroo, walay kër gi du baax. Kër gi bu baaxul te réglewul, benn bu nekk nekk palaasam, la nga bëgg ci sa xolu borom kër doo ko am. Kër gi bu borom kër gi amul jàmm, jàmm du am de. Il faut borom kër gi am jàmm, jàmm am. Waaye borom kër gi Yàlla na doon koo xam ne bu ñuy séenalee jàmm ba ñu yëngal ko mu wuyu ñu ci. Am na ñoo xam ne neexu ñoo wutal jàmm, seeni kanam fuñ toll comme soldat ci seen kër, waaye bu ñu génnee loo wax jàmm rekk lay doon. Yal nañu Yàlla musal ci yooyu góor te bañ ñu cee may, ndax feexuk àdduna de borom kër dina ko joxe, neexaayu biir kër borom kër dina ko joxe, yaatu biir kër borom kër dina ko joxe. Jigéen bi am fierté ci sëyam, nangu ko lool te nangoo sonn te du tay mukk, borom kër dina ko joxe. Waaye loolu yépp bu ñu ko ëmbee ci borom kër gi lay dellu. Waaye bu ko borom kër gi yoree nag ba signé ko, loolu ci soxna si lay dellu, moo koy tasaare lenn lu ne fa mu war a dugg mu dugal ko fa. Li ñu tële ba yooyu yëpp dikk, muy baat bi di troisième, ñu ne jigéen ñi buñ la nee góor dangaa tële rek, àdduna day tukki, googa kër tas na, di góor gu tële. Waaye noonu ci jigéen ñi la ëppee. Xam naa tey nag ku fi jóg boo yoroon ab yar dangay taxaw fii rek na xaaral Seyda jógati na ci jigéen ñi. Dañoo mel ni dañoo tële fi mu ne nii, te fekk ne kat koo ko wax mu mer, te jigéen bu góor tëlee dut fa toog. Léegi nag lu tax nag ñun ñuy tële ba pare góor ñi di toog nag, te góor ñi ñoom Yàlla may leen ñu mën a am ñeent ñoom, yow ñu yor benn nga tële nga ne na dëkk ak man, te bu la wanee ginnaaw ko mer. Déedéet, àdduna si du noonu. Xëy na nit ku nekk am nga tolluwaay, waaye dañ ne boo tolloo ci dara def ko, boo ko paasee paase ko. Gis nga nekk gone te foo, boo màggee foo jar fo. Yenn saa nga dugg ci néeg fekk fay njege naay gi ay muus ak ay nangam ñu teg fi, borom daa fowul woon rek, waaye bu fowee yooyu yëpp du ko bëgg a jege. Nañ leen di xalaat ci li nga xam ne moom la ñuy dundal borom kër yi, waaye borom kër yi di xalaat ci li ñuy dundal. Kii nag dafa yor moom système boppam, moo tax ku jóg boo gis rawante am ci biir kër gi ba tàng, maanaam ñaar ñi indi dañoo yemul, yemuñu ci xel, yemuñu ci ay système, yemuñu ci ay jëf, yemuñu ci tamit ci set, yemuñu ci ni ñuy defaree seen borom kër, waaye yemuñu ci ni ñuy feesee seen bëtu borom kër, yemuñu ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy jox borom kër bi. Mbokk yi, nga dem sax dugg ci biir coiffeuse yi, dama naan loolu dafa am lu tax ñu teg ko fa. Jigéen ñu bari ci lañ jàngee wax. Coiffeuse bi fa ngay nekk di xëcceeg di bàyyi sëñ bi yëpp tur laa ko jox, nan laa ko war a waxee tey. Am na ñoo xam dañ koo ruy, am na tur yi ñuy dégg yoo xam ne am na góor ñoo xam ne donkoogul seen nopp ndax dañoo tase ñu ko rëy a wax, te fekk na li nekk ci biir lépp a dagan, li ci bitti rek lañ wax, ñu am lu ñu koy juuyale. Te foofa góor ci boppam mënut a dugg ci néeg bi ba pare ne yow moom mooy kilifa bi. Déedéet, buy dugg ci bunt bi rek soo ko matee foofu la koy déposé, doful de, xam na ne biir kër biir néeg bi boroomam fi, waaye day fekk na nga occupé place bi ba mën la ko jox. Góor bu tekki ay lengeem te jaralu ko, ay jàjjam du ko teg ci suuf mu te gisul lu ko jaral, waaye bu gisee lu ko jaral nag moom baat ak tontu lay doon, balaa nga wax sax mu defal la ko. Loolu yëpp mu ngi dugg ci mën a sëy. Xale bi nee na mu indi ko ba sëy si, waaye attaaya rek la jëkkër ji bëggoon. Bu ne ko attaaya, mu ne ko man taluma ko, damay sangu ci attaaya des koy tal. Ah, yéen a ngi noonu de, ku tooñ ba pare nag nga du fi indi ko mën a attaaya. Moom daal mu nopp ci loolu rek, nekk problème bi yëpp moom attaaya ji daal lay biram ni mu koy defal boppam daal moo ko naqari. Mu dem fekk koo xam ne ku mën a togg la, set teg ci, waaye dafa mën a attaaya. Moom du attaaya sax, xam ngeen attaaya ay xeet la. Dafa am attaaya yoo xam ne dañ koy comp rek tàngal ndox mi sotti teg ci, mu daal di nuru attaaya, nga xel ni sëñ bi naan ndox amul bañ. Daa am attaaya yoo xamante ne macha Allah danga koy togg ci baraada bi rek, balaa ñor nga daal koy kaaw sotti mu xaw a foor. Waaye dafa am attaaya joo xam ne dangay wax ak sëñ bi di ko jëri muy fuur, nga am noo mel te booy wax mu lay déglu, ndax mi ngi xool attaaya yeeg borom attaaya bi. Boo tasee ku bëgg attaaya bu paree da lay décoré. Fii kenn mu fi de, dañoo gis lu ñu wax.